Ki nga xam ne moom moo jiite dëkk bi muy sëñ Alxaaji Njaay ngir mu dalal mbooloo mi. Bu ko defee ci kàddu yu gàtt rek ñu jox sëñ Abo moom sëñ Jiilim sëñ Fallu mu wax ci turu daayira bi. Buñ ci noppee jox sëriñ Saaliwu Jaxate ci waa Daarul Maarif al Islamiya, turu sëñ As Jaxate mi nga xam ne moom mooy kilifa ga. Ak buñ noppee it kilifa ak jotaay bi dinañu soññ ak ci ay kàddu defee ñu mën a tàmbali njàngale mi incha allah ak ni muy doxee bu soob Yàlla. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Alxaaji Njaay mi nga xam ne moom mooy chef de village fii ci Ndindi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk fi teew nag leen di nuyu, jiital ci nuyu bi sëñ Ahmadou Badi mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, di ko siyaare te di ko ñaanal Yàlla fanu gudd, Yàlla defal ko bépp jullit. Di leen dalal jàmm, di ñaan ci jotaay bii ñu toog lépp luñ ci yéene Yàlla yóbbul na ko fañ ko foogul woon, tañ fekk ko nun ñëpp, tam ànd ak jàmm ak njëriñ nag ñu jëriñoo ko. Maa ngi sant Yàlla ci dikk ngeen dikk fii, di leen sant it ci xalaat bii ngeen nas lépp jëmale ko ci Ndindi ngir doxal Ndindi. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen jaajëf, di leen dalal jàmm, di leen baal àq rek te di leen balu àq, ndax ñu jox la kàddu rek dala waxal dafa xaw a jafe, waaye dañuy jéem rek. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax, niñ ko waxe woon rek, di woowaa dëkk bi yëpp nag, ñi nga xam ne am na xale yoo xam ne war nañoo xam lu nañ ñëw andi seen xale ñu xam lu fii, ndax lépp njëriñ dong la, ndax kat dara mënta dox te amoo xam-xam. Looy def leen dafa war a am xam-xam nga doog caa mën a, bu dee jaamu Yàlla ngay def da ngay am xam-xam ba mën a jaamu Yàlla. Kon xale yi nga xam ne léegi dañoo nekk ci dëkk bii war a sàkku xam-xam, seen waajur bu ñu leen seetaan nañ leen andi fii, ndax yomb na lool. Lii kat ku ne ko waroon a yàkkamti, gannaaw dañ ko yàkkamti woon nag ñu am ko tey, ñun ñëpp nañ fas yéene ku ci am xale boo xam ne war naa xam lu ne ñëw ñu xamal ko, ndax loolu rek moo ñuy jëriñ. Waaye di sant Yàlla it ci lii ngeen may andil nii, ndax nit ki kat koo andil lu ko jomb, ka ko andil war na koo sant. Kon maa ngi leen di sant, leen gërëm, di leen jëlal jàmm, yal na Yàlla defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu daayira sëti Cheikh Mamadou Fadal yi, waaye itam ci turu commission bi nga xam ne moo yor wàllu daara ci biir daayira bi. Di jégalu kàddu yi bu baax itam ci kanam sunu kilifa yi toog, di tàmbalee sant yi ak ngërëm yi ak nuyoo yëpp di ko teg seen loxo, muy Serigne Aliou mu Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mouhamad Ahmadul Badawi mu Cheikh Mamadou Fadal. Di ñaan ñu yàgg fi lool te wér. Ci ginnaaw bu nu ñaanalee Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ñaanal Serigne Aboul Baraka mu Cheikh Mamadou Fadal mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp. Jotaay bi nag xam naa kàddu yi gàtt lay doon rek, dañ koy ubbee leeral li waral jotaay bi. Bu ñu noppee ñi ci war a topp topp ci incha allahu taala. Li waral daje bi, ku ne xam na ne Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu dafa bokkoon ci ay mébétam, ni ñu ko ñëpp xamee, muy dem Makka ak jumaa ju mag ci Touba ak jàngukaay. Cheikh Mamadou Fadal nag bi ko Yàlla dimbalee ba jumaa ji àgg ci loxoom, da caa tofaloon ab jàngukaay boo xam ne fa la mbokk yi dem di xam lu seen diine, ndax dañuy wax ne al madaris xablal masajid, bala ngaa dem jumaa da ngay xam loo fay demee ba noppi. Mu joxe woon ci ndigal sëriñ Alaaji Mbàkke Jaxate Muy Daarul Maarif Islami bii ñu xam, nga xam ne ba ñu ko ubbee ba tey jii, Sëriñ As Jaxate ak njabootam ñoo fa nekk ci ndigalu Cheikh Mamadou Fadal, di fa taxawee liggéey boobu yi, di ko liggéeyal Cheikhul Khadim. Nga xam ne ñu ëpp ci jullit yi, wala ñu ëpp ci yoon wi, wala ñu ëpp ci njabootu sëriñ bi, wala ñu ëpp ñuy jàngale ci dëkk bi, fa lañ jaar. Ku fa jaaru tamit, kala jàngal fa la jaar. Muy jànguwaay bu am solo, bu am barke. Liggéey boobu ba tey mi ngi dox. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Alaaj Jaxate moom mu yàgg fi lool te wér, moo ko njabootam, ndax ñu am ci ngërëmul Cheikhul Khadim ci loolee. Bi Yàlla dogalee jamonoy dox ba mu yàgg, njabootu Cheikh Mamadou Fadal, njabootu Cheikh Mamadou Fadil ñëw ci ki fi nekkal Cheikh Mamadou Fadil, waxtaan ak moom ngir yaatal liggéey boobu yi ci kër Cheikh Mamadou Fadil. Ñu taxaw fa ab majlis bu niroog boobee ngir barkeeloo ko ca boobee, ngir yaatal liggéeyu sëriñ boobee. Loolee ba tey ma ngay dox kër Sëñ Fall, boo fa demee ba tey ma nga fa. Jamono dox ba tey, sëti Cheikh Mamadou Fadil yi, seen daayira bi nga xam ne am nañ yëngu yu bari ci liggéeyal Cheikhul Khadim, xam-xam da caa bokk. Ba fii soriwul fii dara rek, am na daara juñ fi taxawal ju mag yoo xam ne incha Allahu taala ñu ngi ci liggéey ba. Waaye am beneen commission boo xam ne nag dañoo walanteeru ne ñooy taxawal daara, waaye tamit dañuy taxawal lu mel noonee ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim, waaye ngir liggéeyal ko Cheikh Mamadou Fadal, waaye ngir roy ci seen waajur yooyu yi. Moo waral tey jii nag ñu woote ngir ubbi daara joo xam ne dañ fi jàngale majalis fii ci Touba Ndindi, duppee ko incha Allahu taala Daarul Maarif Islamiya bee Sëriñ Alaaji Jaxate nekk, ngir bëgg mu barkeel na boobay barkeele incha Allahu taala. Loolu itam daayira bi dañoo wax ne yéen jiñ ci am mooy yaatal liggéeyub sëriñ bi rek. Ni ñu ko amee ci Ndindi fii, noonu lañ ko bëgg a yaatale ci kër Cheikh, penc Cheikh Mamadou Fadal yëpp. Fépp foo xam ne am na ñu fa nekk bëgg jàng te mu sori ci ñoom, wala jàng koy xaw faa sori, ak fépp foo xam ne am na ku fa nekk mën a jàngale, danañ fa ubbi lu mel nii incha Allahu taala, duppee ko tur woowu itam mu Daarul Maarif Islamiya, farxun Daarul Mannaan, wala kër Sëñ Fallu ga ci Mbàkke, wala Touba Bogo, wala Touba Mérina, wala Madina Mbooba, wala Thiès, wala Louga, wala fépp Sëñ Fallu am kër rek, fas nañ ko yéene yaatal. Liggéey bi nag yemaluñ ko ci kër Cheikh Mamadou Fadal rek, waaye dañ ko ubbi julli yëpp. Képp ku ci mën a jàpp rek, ñu ngi lay woo nga jàpp ci. Ni muy tëddee tamit, bi ñu koy nos, am nañ ci ndigalu Sëñ Abul Baraka, jaar ci Sëñ Basiiru mu miy jëwriñam, jaar ci Sëriñ Abdul Fatah mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi, waaye itam mooy jëwriñu dëkk bii di Ndindi. Ñu waxtaan ak ñoom, ñu rafetlu ko lool. Ñoom seen bopp ñu waxtaan ak chef de village bii di El Hadj Ndiaye, Sëriñ Lamine mii moo ko doon dox, ñu rafetlu ko lool ba am na taxawaay yu bari yoo xam ne moom El Hadj Ndiaye mi ñoo ngi koy sant, ñoo gërëm, moo ko warlul ki fiy jàngale. Kon ñi ngi xam ne tamit du yam ci kooku rek, waaye lu mu gën a yaatoo rek ñu gën a yaatal incha Allahu taala. Njàng mi itam ni muy doxee mooy na Daarul Maarif di doxee rek, ku ñëw bëgg a jàng rek ñu jàngal la incha Allahu taala. Noonu lañ ko fas yéenee doxale. Kon ñoo ngi ciy woo sëriñ daara yëpp, di leen sant ak seen teewaay, ñoom ñëpp teew nañ, di leen gërëm itam bu baax a baax. Waaye itam liñ ciy dolli rek moom la ñuy jeexale. Ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa tàmbali liggéeyal Cheikhul Khadim bu rëy, muy mu jamaa bi nga xam ne defe naa sëñ Ahmadou Badawi mii moo ko jiite. Kon ñoo ngi koy wax wala ñoo ngi koy yóbbante ci sëriñ bi ne ko liggéey bii ñu tàmbali day nekk rek, lii day nekk jiwu woo xam ne dañ ko fas yéene ji ngir fas yéene ko ñorale foofee. Nga xam ne majlis ba ñuy jàng ca biir mu jamaa ba, programme ba nga xam ne moom la sëñ bi teg, moo xam changé modèle éducatif ba, moo xam da ciy yokk, moo xam dañ ciy joyanti, luñ ko mën a def rek ñoo ngi digloo, ñoo ngi tàmbale ci la ca jumaa ja. Incha Allahu taala bu lee noppee dana ñëwaat ba ci sëñ Ahmadou mii sàkkuwaat ci moom programme boobu yi ñu tëral ko fii ci barab bi ak yeneen barab, ngir bu nekk suñu participation ñun sët Cheikh Modou Fadil yi ci moom jamaa boobu yi. Waaye ñu bàyyi xel ne nekkul lu beddeeku, waaye ki nekk Ndindi xëy na jotul gan loxoom jotul gannaawam, mënul waxtu ne muy xëy dem mu jamaa ba di jàngi, waaye li muy jàng fii mooy li muy jàng foofu rek. Bu noppee fii rek dana mën a aju ca bële incha Allahu taala. Loolu moo nekk yéene daayira bi. Ñu ne nag dañ koy tàmbali tey jii. Ci biir njàng mi itamit danañ ci fas yéene njàng mu xaw a mu dëppook jamono. Am na ñenn lu man ñett ku mel ni Sëñ Abul Baraka male, am na yeneen xam-xam yu wuute yoo xam ne tamit am nañu volontaire ne dañ ko fas yéene di ko fi liggéey la sëriñ bi. Lu mel ni xiraa moom dana ko fi jàngal àllarba incha Allahu taala, ak yeneen xam-xam incha Allah. Commission scientifique bi dana ci waxtaan, danañ ko fas yéene tëral fii Ci bi kenn ku ne bis ba nga man, incha allahu taala ñu ubbi ko, ñu boole ko ci liggéey bi. Sëriñ Demba ma lay tamit nga xam ne ku ne xam na ko ci xam-xam, macha allahu taala, moom lañ jël ngir mu bu jiite njàng mi fii ba baa nuy dong yi yokkoo rek, noonu la jàngkat yi yokkoo incha allahu taala. Kon sëriñ Aliou, ñoo ngi lay ziar di la yóbbante ci sëriñ Abul Baraka, di wax ne lii mooy suñu yéene, lii la ñu bëgg a def. Ñoo ngi ñaan nag ngeen ñaanal ñu ñu am ci ndam, dugg ci bismillah, génn ci alhamdulilah. Te képp ku fi jàng wala nga fas yéene fee jàngale, bu mu wuute ak ñay jàng ci daarul maarif al islamiyya, yal na Yàlla def ci lépp barke lañ ciy sàkku te ñu am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Loolee loolu mooy sunu sàkkuteef, bila afatin wala kadrin wala stidrajin, amin ya rabbal alamin. Barke Cheikh Mamadou Fadal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Xaafiru lixfir kulla ma taqaddama wa ma taaqara wa ma baynahuma, fahimni al ilma wa sidni ilma wa adaban wa fahma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant suñu borom bu baax, di siyaar, di ci jiital sëriñ Mahmadul Muntaqa xafisahullah wa raa, di ko jaarale it ci jëwriñam sëriñ Abul Baraka ak mbooleem kilifa yëpp, di teg siyaare bi ci sëriñ Aliyu ak sëriñ Ahmadu al Badawi ak mbooleem suñu kilifa yi fi nekk. Di ëndaale it siyaar buñ amee sañ-sañu jottali ko, muy siyaareeb sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate mu sëriñ am sëtu sëriñ As. Moom kat daanaka sax bokkoon na ci li yeexal suñu ñëw jataay bi, gëddawu gi mbir mi gëddawu ci moom ak mbégte mi mu ko jural, daa bokk ci li ko jural ngant yi tax sax mujjut mën a ñëw, ndax moom moo ne woon day ñëw. Waxoon na ko sëñ Moustapha ba amoon yéene ji, waaye itteel gi ak réyal gi moo ko far jox ngant ba mënut a teew. Mi ngi jiital sant bi nag, di ci sant bu baax, di ko kawel, ndax nee na liggéeyub nit ku baax, liggéeyub kilifa nii rek mooy tax ñu xam ne zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu, lii mooy li koy wéral. Ndax ci lu leer nee na sëriñ Touba ak bëggam gi sëriñ Mbàkke bu sa wax ne moom la fi bàyyi ci ginnaawam ñett, Daarul Maarif ji moom da cay leer nañ. Waaw, ndax dane wa in sëriñ Mbàkke bu sa dane wa innama sakata anil madrasati li kawniha taabiatan lil masjid. Waaw, daan ne école bi li mu tuddee bil Mustafa li banal xuduusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu. Bi ko sëriñ bi daan wax ci ay jamono yàgg na lool, boobu noonu la ko daan leerale, ndax nee na bi ko Seex Maodo Fadal di wookat di ko jox liggéey bi octobre 1963 dafa tàmbali moom ñëw fekk fa ay nijaayam ak ay nekk fekk fa nijaayam ci njàngale ma muy sëriñ Bousso Limaan. Bi muy laata loolu it fekk na Seex Maodo Fadal doon ko liggéeyloo ci njaboot gi, waaye noonu ko sëriñ Mbàkke Bousso waxee ca mbind ma rek, dafa mel ni wutoon na sëriñ bi dane sëriñ Mbàkke Bousso dafa wax ne sëriñ bi waajaloon na aw nit boo xam ne ñu sawar lay doon ngir ñu mën a taxawee liggéey boobu. Kon fekk na boobu Seex Maodo Fadal mi ngi ko doon waajal. Bi mu ko waxee sëriñ Xamsatu it da koo xamaloon ne ko bëggug sëriñ Tuubaa la gum amoon yéene lool, Yàlla jële dara ci ndiggam ngir mu bokk ci ñee taxawee liggéey ba. Kon nag nee na bu Yàlla defee béréb bee moom di béréb Seex Maodo Fadal yi ci di béréb yi gën a néew ci jumaa yi nga xam ne mënees naa wax ne kii fa la dale baax, fa lañ ko njëkk a waxee ne ko xaala wax na lay tekki, ba mu bind ay xasida yu bari daal ko fay amee. Ñun ñi ñëpp fa lañ jànge, noonu la fa suñuy sëriñ jànge yu ñu xam, yoo xam ne ñoom it noonu lañ fa defee loolu ci mbooleem xeeti xam-xam yu fasantiku yu bokkut. Ba Yàlla def yooya di jur yu bari ba jur ganeen ni ko sëriñ Mamour Mouhamadou Fadal, Yàlla na ko suñ boroom dolli ay leer. Ba baneen bi tijjiwaat ci kër sëñ Cheikh Mouhamadou Fadal, demaat ba njaboot gi daal di juraat beneen mu kiyaat fii, day wane ne bëggug sëriñ Tuubaa googu ñoom xam nañ ko ca fas nañ yéene mu law. Moom kat nee na li mu daan wax mooy bér na ko ne Cheikh Mouhamadou Fadal bi fi nekkoon waxtu wi ay université Daarul Maarif am na ci xibla yëpp ci dëkk bi. Ca loolu rek moo nekkoon bëgg bi, ndax ba muy tijji bee nekkoon bëggug sëriñ Tuubaa boobu dafa fekk dëkk bi foofu la tolloon, foofu la tolloon ci aw nit, foofu la tolloon ci am njàngalin. Bi mu fiy nekk ci biir jumaa ji di fa jàngale boobu fekkoon na dëkk bi itteewoo woon ko lool.
Bu ñu xoolee ñi gën a ràññeeku xam-xam ci réew mi lay wax, ñu bari jaar nañ fa, ca lañ fa jële woon it. Ba léegi ñi nekkul, ñi ñu ràññeewut ci biir yoon wi sax, fier nañ ci di wane ne foofu lañ ko jële. Loolu day wane ne kon bëgguk Sëriñ Tuubaa ak ndigaluk sëriñ bi doy caaxaan. Moo tax nee na moom mi ngi ciy sant bu baax, di ñaanal suñu kilifa yi mu gën a wéy, ndax ndigalul Sëriñ Tuubaa la moom ci lu leer. Sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind, Sëriñ Tuubaa it bind ko ci Laxad Jaakum, daal koy wax. Sëriñ Yaas nii la ko daan waxe. Buñ demee ba tey nag, Yàlla def Seex Mamadou Fadal, Seex Mahamadul Muntaqa xafisahullah wa raa, mu yaatal ndigalul Sëriñ Tuubaa loolu. Fii nga xam ne fi la ndigal la tàmbale woon, ndax Seex Mamadou Fadal suñu borom ñett yi Sëriñ Mbàkke Buso def wax yëpp, suñu borom da ko cee defal tawfeex, muy aj Makka gi ak jumaa ji ba ci daara ji yëpp, suñu borom defal ko ci tawfeex ju ràññeeku gu ñëpp xam. Buñ demee ba tey njaboot gi nag daal di yëg ne loolu kat bu sëriñ bi naan wajaxalhu dëban dëban maskana taallumi, sax googu mu war a sax, lii rek moo koy indi, mooy ku nekk jàpp ne ñaanuk Sëriñ Tuubaa googu kat man la doon xaar, may ki ko war a wéyal, may ki war a tax mu sax, may ki tax mu war a wéy, mu war a am ndam. Nee na loolu rek moo tax suñ borom naan walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alhaqna bihim suriyatihim. Ñi nga xam ne dañoo toppoon maam yi ak waajur ya ca lañ nekkoon, ñooñu ñooy ñoom rek, ñooñu ñooy ñoom rek. Ca lii dafa bokk ci li nga xam ne day gàttandu liggéeyub Sëriñ Mouhamadou Mountakha bi, ndax xam nañ ne dëkk bi am na ñoo xam ne am njàng moo leen di fekk si, bëgg nañ ko lool waaye duñu mën a ñëw, ndax fi mu ne Daarul Maarif ba léegi Yàlla dogal na ne kër yëpp ña nga fay jànge, waaye kër bunti kër Sëriñ Tuubaa yi moom ci lu leer ñëpp a fay jànge. Boo ñëwee ñu wan la kër goo laajte rek ñun la kii sët la fa, goo fa laajte rek ci seex yu mag yi it foofa laajte ñu ne la fii la. Kon ñun ña fa nekk moom fii suñu kër bopp la, noppi nañ ci waxtu wu nekk ci lépp loo xam ne laaj na ko rek ci luy liggéeyaat programme bi ba mu gën a, ndax liggéeyub Seex Ahmadu Muntaxa bii kat lu koy gàttanu dafa fekk dëkk bi da ko aajowoo. Ci Daarul Maarif bokk na ci benn ci yi nga xam ne seexale nañ ko ak liggéey boobu. Ña ko doon liggéey boo leen laajoon ñett ñoo ca jël rek ñaar ña mucc ñu ca Daarul Maarif wala sax seen lépp Daarul Maarif. Loolu mooy wane ne xabul am na ko ca lool, am na ko ca bu baax. Waaw, c'est seex fii ñu nekk ci jataay bi Sëriñ Mamor mais dina ci mat seere. Sëriñ Mamor, Yàlla na ko suñ borom dolli ay leer ci liggéey bii nga xam ne da koy liggéey ci di yaatal daara yi ak di ko saxal. Lu mel nii rek la waxoon ne moom kër Sëriñ Tuubaa yi sax la waxoon, àggoon na ci nañu sax dafa bëgg bu laajee ñu ànd dem ci Sëriñ Muhammadul Muntaxa ak Sëriñ Mamor mooy la ko doon wax, ñu gaaral ko daara yi li ñuy tuddee ay daara yi alxuraan yi ñu war a yaatal ngir daara yi public, ngir kër Sëriñ Tuubaa yi ñu tàmbale ko faa def. Ndax majalis moom ñëpp xam nañu dëkk bi da ko tàmbalee manqué, ca da ko ittewoo fi mu ne nii lool. Waaw, ca majalis yi excellence it mën naa nekk, ndax programme bii sëriñ si defar ci liggéeyub Sëriñ Mouhamadul Mountakha bi, xam nañ ne lañ daan jëli Mauritanie ak Maroc ak yeneen dëkk yi ci des yëpp mi ngi ci biir. Yaakaar naa lool ne bu fekkee ne dañ cee boole di amaale ay lijaay say àdduna, majalis yëpp ko mën a fekk. Boobaa sax gaw ma ne ku xam-xam ñor da nga bëgg a demate école. Ca lii nag mooy cosaanu dëkk bi. Azala bi moom mooy fexe ba li fi nekkoon ak li sëriñ bi doon jàngale daal di sax ba pare ñu sukkandiku ci loolu ngir tabax ci kawam. Ñu ngi jéglu bu baax nag ci kàddu yi ñu yëkkati ci suñu kanamu kilifa yi. Moo tax bi Yàlla defee mu am ngànt it mu boole maag Sëriñ Xamsatu di ab taawam, moom laa àndal, mi ngi nii moo nekk ci Daarul Maarif gi nekk ci kër Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Fàllu mi moom di waa kër gi, jawriñam a ngi nii suñu Moustapha. Waaw, loolu mu ne kon nañu dem daal ñuy taxaw ba ñu génn sax, xawoon am gànt waaye dañoo taxaw ba ñu génn ngir bañ mu tardé rek, xam ne lii wax dëgg moo waroon a moo amoon mbégte teew. Ñoo ngi jéglu bu baax ci kàddu yi, lu ciy juumit ci wax ci sa kanam yi kilifa dafa jafe lool. Waaw, loolu rek mooy waral njuumte li. Yaa rabbi jaalil muridina maa fi hisnikal xasini wa samlaj maa. Jërë ngeen jëf.
Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi nuyoo bu tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ndokkeel ci bis bi Di ci am mbégte lool ci teewe si ko, maak sama doomi sëriñ ji di sëriñ Axma, nu teew fi magal leen. Li niñ ko baaxoo def nag, ni ñeneen ñi def, bala ñuy tàmbali wax ji def une minute de silence. Kon maa ngi ñaan kenn ku nekk mu jàng 11 Ixlaas, ñu yéene tuyaaba ji sunu mbokk ma di sunu wëllëre di sunu xarit di ku baax koo xam ne ñun ñi fi teew moom lañ fi teewal, ndax lii moo doon wàll muy sëñ Mamor. Bisimilah. Ñu ngi tàmbalee nuyoo bi di ko yóbbante sëriñ Axma ci sunu kilifa ñun ñëpp, muy sëriñ Muntaxa. Ñaan Yàlla yàggal ko fi, wéral yaramam, tàggal yéeneem, ndax yéeneem lu lépp lu rafet la te lu ko mat la it. Damay faral di wax ne ginnaaw Yàlla du jeexal mukk, te yoonu sëñ Tuubaa bi day yokku, kanam rek la war a jëm. Kon nag ñu ngi ñaan sëñ Muntaxa, ñi ko jiitoon ñëpp mu raw leen ci anam yëpp, mu raw leen ci ay jëf-jëfam, raw leen ci zahir, raw leen ci baatin, ndax Yàlla mooy may rek te Yàlla mën na lu ne. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal. Lu mujj daa war a ëpp la ko jiitu, ndax buñ yemee doxuñ, kon day yëfi daa taxaw. Kon nag Yàlla na raw ñëpp, Yàlla na fi yàgg lu fi kenn musta yàgg, Yàlla na fi def lu fi kenn musta def. Yàlla na Yàlla te Yàlla dimbali nu ànd ak moom li mu bëgg a def lépp ba sottal ko ni mu ko bëggee. Ginnaaw loolu it ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi, ndax lii rek mooy li am solo. Sëñ Tuubaa, li tax nit ñi topp ko, ñëpp dañoo xam ne moo leen ëpp itte ci seen borom, gën leen a nangoo jaamu Yàlla, gën leen a jub, ñu topp ko di ko roy. Ginnaaw yonent bi nga xam ne ku amum xel ku ne doo jéem a mel ne moom, waaye teewut Yàlla def na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Te sëñ Tuubaa yëf yi daa dox a dox ba agsi fi mu agsi, waaye lay laltaay ji lépp, fondement ba mooy jàng ak jàngale rek. Ab sëriñ loon di jàngale, di yare, di teg nit ñi ci yoonu Yàlla. Kon nag ba mu fi jógee, ay njabootam yi mu fi bàyyi woon, ñoom ñëpp ci loolu rek lañ nekkoon. Benn ku bokk ci sëriñ bi koo xam ne yoroo daara musa am wala nga yorlu ko. Bañ demee ba attantuñ ko yorloo keneen, te barab bu ne la fay ñuul la fay ñàkk. Mos naa koy wax mel mbokk ne ko war nañoo xaw a tiit, ndax sëñ Tuubaa dafay nekkoon taxaw taxawaay bu mat sëkk, di jàmmarloog ñi fi nekkoon, di xeex ak ñoom ba gisatuñ ko. Ba mu fi jógee ay doom wutu ko fi. Jenn doomi sëñ Tuubaa wala kenn ñemewul leen wooteel ne mel lañ ne sëñ Tuubaa, waaye bañ nañ la war a bañ, def lañ man ba ñëpp xam ne buñ dul sëñ Tuubaa it mën nañoo toog barabam. Léegi nag ginnaaw ba kenn ku bokk sëñ Tuubaa desatu fi, ñii xooli sëñ Tuubaa, li wolof yi wax lañ war def. Doomi jàmbaar bu fekk bu jàmbaar it mën a war a xonqali bët. Te des nañu seet bu baax nag, nañ seetoon sëñ bi, des seete koy doom, dañ ko seete ñuy tuddee sëti sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag li ñuy sëtoo ci moom mooy baax rek, ndax baax rek la rawoon ñëpp. Te baax nag laltaay gi ci gën a am solo bokk na ci xam-xam. Kon nag nu ngeen ñu fonk xam-xam bu baax. Li ngeen ubbi nag muy daara ju ñuy jàngale, te fii ngeen ko defee it, ñu ngi ñaan ci daraje borom barab bi, Yàlla def ko mu bokk ci yi gën a barkeel ci njàng yi. Ñi fiy jàng ñëpp, Yàlla def leen borom xam-xam, def leen jullit, def leen ñuy liggéeyal islam bi ba fi sëñ bi bëggoon, durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tajtahidu, Yàlla boole leen, boole leen ci, boole leen nu ci. Yàlla na ko Yàlla defee na ngeen ko bëggee ci daraja sëñ bi. Dama mënewut wax nag, waaye li niñ koy waxee, xayrul kalaami maa qalla wa dall. Bu fekkee wax ji matut it, lu mu gën a gàtt te nga xam ne li wax dëgg la rek, doy na sëkk. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, te di leen gërëm, te di leen rafetlu taxawaay bi lool, te ñaan Yàlla saxal ko, te fa ngeen yéene mu àgg fa, Yàlla àggale ko fa ba romb ko. Te nga xam ne lii rek mooy liggéey bi, lii rek mooy farata yi: jàng ak jàngale, yaru ak yare, li ci des lépp sunna la. Kon nag, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج.
Bismillahi, ñu ngi tàmbalee ci tudd turu borom bi, Muy Allah, muy turu mag bi, Rahmaan di bokk ci dakkental Yàlla yi, muy aji yërëm mbindeef yëpp ci àdduna, Rahim di ki yërëm mbindeef jullit daal ci àllaaxira. Salla, ñu ngi ñaan Yàlla dolli xéewal ala sayyid, sallallahu, ñu ngi ñaan Yàlla dolli xéewal ala sayyidina, ci suñu sang ba, Muhammadin, Muhammad, wasallim wasallam, te musal ko tasliman ak musal. Fa man képp fa man koo xam ne kaana nekkoon na yarju di yaakaar liqaa rabbi, dajeeg boroomam. Foofu nag yaakaar lañ ko firee, waaye moo koo xam ne wóor na ko daan dajeeg boroomam, fal ya'mal la jëf amalan, jëf saalixan jiw, wala yushrik te bu muy bokkaale bi ibadati rabbi, ci bokkaale ak boroomam, ci jaamu boroomam, ahadun kenn. Allahu Yàlla rabbi mooy sama boroom, wala ushriku duma bokkaale bi ci am shay an dara, wala xawla amul benn xeetu pexe, wala quwwata amul benn xeetu kattan, illa billahi, illa bihi ndara nag ci am. Allahumma yow sunu borom, ij'alna Yàlla nga nu def minal muttaqina ñu bokk ci way ragal ña. At ragal Yàlla nag noonu lañ koy firee, waaye baatu taqwa li muy firi mooy wattandiku, wattu Yàlla bañ a dajeeg moom ci moytu la muy la ay tereem, ci topp ay ndigalam, ndax Yàlla ragal ko amul benn njëriñ. Li moytu Yàlla, wattu Yàlla lay firi. Almuttaqina mooy ñuy wattu Yàlla ba duñ dajeeg moom ci lu noonu. Allazina ñi nga xam ne tataqabbalu da nga nangu minhum ci ñoom, wala tajal naa te Yàlla boo nu def min allazina ñu bokk ci nga xam ne dalla sànku na saayoom seeni jëf fil xayaati dunya ci dundu àdduna gi, woom te ñoom yaxsibuna ñu jot annahum na naka ñoom yaxsinoon dañu rafetal sunaan jëf. Yàlla na Yàlla musal ci ñi nga xam ne dañoo sànku ci dundu àdduna gi te defe ne ñi ngay def lu baax.
Njàpp sabxun juróom-ñaar la. Waxi moom dalkun moo di jonj wa fawrun ak gaaw niya ak yéene fi bad ihi ca ba muy tàmbale. Wala yéen itam yéene te mu yéene rafa hadasin yëkkati ab toj aw muftarat wala lañ farataal man farata jëm bëgg a def. Aw istibaaxatan wala daganal li mamnuux ñeel lu ñu tere loo xam ne arad loolu gaaroon na ko. Waaw, mu ne bu yéene faratee njàpp nee na juróom-ñaar la. Ba ci njëkk mooy yéene, ñaareel ba it mooy buy raxas muy jonjaale, ñetteel ba mooy gaaw, gaaw gi nag tekku parax parax, waaye boo defee per cër bala ngay defaat ba ca topp rek ngay balaa fenn nga def ba ca topp. Waxas lu wajhin ak raxas xar kanam nga, xas doo ak raxasam alyadayni ñaari loxo ya, wa masu ra'sin ak masa bopp ba, xas doo ak raxasam it rijlayni ñaari tànk ya. Waaw, mu ne kon juróom-ñaari farata yooyu mooy faratay njàpp. Mooy yéene bu njëkk ba, ñaareel ba di gaaw, ñetteel ba di jonj, ñeenteel ba di raxas xar kanamam, juróomeel ba di raxas ñaari loxoom, juróom-benneel ba di masa ab dem ba, juróom-ñaareel ba di masa ñaari, raxas ñaari tànk yi ba ci dojar ya. Waaw, wal fardu farata ba nag xama maj matale na majma al usnayni dajalookaay ñaari nopp ya. Wal mirfaqayni ba ci ñaari tom, wal mirfaqayni ñaari conc yi te xama matale na, wal kaxbayni ak ñaari dojar ya. Yooyu bu ñu waxee ne iza qumtum ila salaati faxsulu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Booy raxas, bu ñu ne lee ci conc li da ngay duggaale biir conc yi ci biir la bëgg a wax. Bu dee nopp yi lépp ngay jël. Bu dee dañ ne la dojar yi, tànk yi dojar yi da nga xam da nga war a àgg ba ca dojar yi, dojar dugg ci biir li nga raxas. Xalil na nga xalil nga xalil asaabi yadayni baaraam ñaari loxo ya, wa saxar waccin ak kawaru kanam ga, ida zahar feeñ nem feeñ na aljildu darba min taxtihi ci ak ronam.
Ñoo ngi sant bu baax a baax ci kàddu yi fi jaar yëpp ci ñu kilifa yi ak tàmbali gi nga xam ne tàmbali nañ ko liggéey bi. Di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex ci barke Cheikh Mahamadul Fadil. Kon ñuy xamle rek ne njàng mi tàmbali na bis ni ki tey, incha allah, muy doon diggante samedi ba àllarba, comme niñ ko xamee ci dëkk bi rek. Ginnaaw tàkkusaan yi lay doon. Bu ñu sëlmalee tàkkusaan rek, incha allah, ki nga xam ne mooy jàngale di Serigne Demba Faye dina fi nekk. Téere bu waaye indi it, incha allah, dina la ko tëralal bu soobee Yàlla. Ñi ngi sant it sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di sàkku ci ñoom it bu ñu amee ay dongo yoo xam ne toll mokkal nañ te toll ci jàng, ñu indi leen ci barab bi ngir liggéey bi gën a am solo, gën a yaatu. Sëñ bi fi jàngale it, yaakaar naa ku ko xamut it dégg nga ko. Yaakaar naa ñun ñii ñu baree bari jaar nañ ci ay loxoom ci Majaalis Sëriñ Afia Bousso. Jàmbaar lool, macha allah. Kon ñi ngi sant ñëpp bu baax a baax, jox sëñ bi mu ñaanal ñu, bu ko defee ñu mën a dem ci jumaa ji julli te yeewee ko. Bisimilah.
Ñaanal rek, wax na ñaanal. Ñaanal, waaw, ñaanal ba noppi. Ñaanal, ñaanal ba noppi, ñaanal ba noppi, ñaanal.
ثم استسلم يبرأ بلا بد وفاز بالخلاء. محمد طبيبنا الحكيم أزكى